Simlaay maa ngi doore.
Yee laaj na la waaw. Lutte TV bi may bëgg a way mooy télé bi mujj a ñëw, gën a siiw ci réew mi. Lutte TV dinaa leen jiin. Su ma tëddee ba guddi xaaj, ma nelaw nelaw mënu ma nelaw. Lutte TV lay seetaan ngir am lamb jee. Waaw, gàcce nga laama. Seen liggéey ci réew mi rafet na lool. Seen liggéey ci lamb ji ràññee nañ ko lool. Lutte TV, man di bëgg naa leen, man de woy naa leen. Waaw, man de woy naa la. Lutte TV, woy naa leen. Mujjee juddu gën a siiw, wóolu naa leen man. Lelelelele Lamin nga la déglul sama way wi ngir mu yedda la ci àdduna bi. Xale nga waaye am nga jom loole, nangu nga liggéey di daan sa doole. Man de way naa la. Lutte TV, way naa leen. Yéen man ngeen jiitu réew ngir seen jaloore.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag am nañ Siteu, wër nañ ko lu yàgg yàgg, ñu ngi koy wër, mënuñu ko woon a am, mais Yàlla dogal na ko tey ñu fekk ko fii muy entraîné. Fekk gis ngeen entraînement yi ci salle bi, salle bu dee def la tudd ah.
Def sport.
Def sport. Muy moom nag mu ngi def sport di waajal saison bi. Saison bi mu tijjee ba léegi gisuñu ko. Fas nañu yéene waxtaan ak moom ci loolu, waaye waxtaan ak moom tamit ci lan moo ko dugal ci làmb, carrière am dinañ ci waxtaan, waxtaan ak moom tamit ci xalem, ndax yaakaar naa ne dafa bokk ci xale yi lay joon. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñiy suivre luttetv.com yëpp. Siteu, maa ngi lay ziar, di nuyu tamit Jili Tarkinda, ndax sonal na ma naan ma jëlal Siteu, jëlal Siteu. Siteu ngi noonu, ziar naa la Siteu.
Yee, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Maa ngi nuyu àdduna ñëpp, di nuyu sumay famille, sama yaay, di nuyu suma sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan. Yee, di leen siyaare, di siyaare jàmm gën gi ma dëkk. Encore une fois tamit di leya o foole séeréer we, mi gidma nu ana refna o séeréer rek, leya séeréer rek mi gidmam. Simna andun fop ka xatuna Ñoƴor bo Fayako, rawatina Dionewar fane andoona ma rimem. Mi simna fop, leya nuun o ɓiy nuun o ndaan nuun o ndokor nuun, mi simna nuun, di leen nuyu.
Su nekkee yomb na, est-ce que mën nga ñëw wax Siteu moom mooy kan ci tënk? Kan mooy Siteu?
Waaw, Siteu mooy kan? Mooy Siteu mooy ñi ki nga xamante ne moom la ñëpp gis, moom la ñëpp xam. Juddoo Diamaguène, màggee Diamaguène, nekk doomu Diamaguène, di bëri ci làmb ji. Commencé sama carrière fin 2010 la yaakaar. Moom laa commencé.
Fin 2010 Nga commencé, mais avant ngay dugg, avant may dugg ak yow ci làmb ji, dama bëggoon a xam Siteu, est-ce que jàng na école wala jàngul école?
Waaw. Waaw, jàng naa école, mais bi ma jàngee ba benn quelque temps, yee, bi may am ay 12 ans yooyu, sama papa bu mu gaañoo, temps boobu laa bàyyi.
Temps boobu nga arrêté.
Ci laa bàyyi jàng, ne nag damay dem jàng métier pour mun a dimbali sama yaay. Ci laa dem jàng métier. Loolu moo waral suma jàng métier. Jàng naa métier tailleur, ma doon def couture, ma ne ñoom Jili Mbacke yëpp ñoo bokkoon atelier. Ma jàng ko, def naa ko mu nekk lu ma mën, ma jàng ko pendant 10 ans. Yee, année bi may dugg arène, année boobu la sama patron ne ma da ngay bàyyi nga dem jox làmb ji ndax gis naa ne Waaw, man métier ñi ma daaxul ñëw bariwul de.
Kon métier bi mën nga ko. Mais léegi moom fàtte nga, xam naa.
Non, mosuma ko fàtte, temps bi ma ko jàng moo bari. Sama xale ba nii ma màggee moom laa jàng. Mais defatuma ko quoi.
Fan ak fan nga doon fréquenté ci sa xale? Fan nga doon fréquenté sa enfance? Fan nga ko defee?
Sama xale, fi ma ko fréquenté, fi ma mesuré xàmmee mooy Diamaguène laa ko defee. Defee ko Diamaguène ak samay xarit. Samay xarit, ku xam samay xarit mooy ñi may àndal. Su ma limee rek damay juum. Mais samay xarit laa defandoor Sama ndaw yëpp si Diamaguène quoi. Ci banlieue bi, waaw.
Ci banlieue bi, lan nga doon ëpp loo lan nga ëpp loo doon def? Football wala da nga nekkoon di dem géej di bëre wala dem syndicat wala fora? Comme syndicat sax xaw na la sori.
Non, foo foowum góor moom foo naa ko, foo naa foowum góor. Man ku ma xool xam ne foo naa foowum góor. Ku ma xool da ngay xam ne dama foo foowum góor.
Foowum góor mooy lan?
Mais lu góor war a foowee rek lépp def naa ko.
Nekk di xeex ak.
Lépp def naa ko, mais bëree dafa nekkoon loo xamante ne man maaguma rek am tur. Man dama nekk xale bu ndaw. Samay xarit ñëpp di may topp. Temps yi nag boobu ay bëree xaalis, carte xaalis xaalis moo amoon di bëree. Mais bëri xaalis xaalis am naa ci sax lu ay mbër di fayeeku nii te amaguñ ko si. Man dama doon bëree xaalis xaalis fu nekk, façon géej gu nekk dama doon dem di bëre xaalis xaalis. Waaw.
Turu Siteu bi fan la jógee?
Turu Siteu dama judd fekk ko fi, sama turandoor Siteu lañ koy wooyee.
Mais gëstu ba xam lan mooy Siteu.
Waaw, Siteu tur la rek. Am naa beneen tur, mais sinon la boo xamante ne yee Siteu Fa. Man sama tur Siteu Fa la, Siteu Fa. Yee.
Sama nga tudd dëggantaan?
Yaayam Mari la tudd, ñu naan ko Siteu Fa Mari. Maa ngi koy nuyu, sama turandoor dafa feebar, maa ngi koy ñaanal Yàlla yëkkati ko may ko tan.
Mais Siteu Fa muy sa tur dëggantaan?
Waaw, Siteu Fa mooy sama tur dëggantaan Njaay.
Ok, léegi lan moo la dugal ci làmb?
Làmb lu ma ci dugal don la. Don bi mooy samay famille dama leen fekk ñuy bëre. Man sama nijaay mbër la, Abdourahmane. Suma papa da doon bëre. Mais après ci la bàyyi di def naviguer ndax temps yooyu bëre amul woon xaalis. Mais samay famille si sama côté yaay, sama côté papa yëpp. Ñu suñ dëkk amul ku fa juddoo te mënoo bëre, amul. Te man dama jàng jongwaar, mais bi may jàng jongwaar, ñun bu ñu génnee récréation, ñun suñu école bi ak géej gi ñoo taxaloo, mais dañuy dem bëre, buñ paree dañuy ñëw sangu doogu dugaat école.
Jonwaar kon nga doon jànge?
Yee, jàng naa jongwaar. Dem Dakar tamit jàng naa fi.
Même Dakar jàng nga fi. Ban mbapat nga njëkk a bëre Dakar?
Mbapat bi ma njëkk a bëre Dakar, mbapat boobu am na benn maire bu nekkoon maire Sicap Mbao Diamaguène, ñu naan ko Daba Sidi. Yee, mu organisé woon benn drapeau Kansu Bale Ndiaye, dama ko fàtte mu maire Dalifort la woon quoi. Yee, ñu tëggaloon ma combat benn sama benn waay Ibra Fall, Diamaguène la dëkkoon sax. Moom laa njëkk a bëree, ma gagné drapeau. Mais bi ma ñëwee di bëree, dañ ma ne non, bul bëree yow, bàyyil ñu fay la xaalis nga dem toog. Man ko non, bàyyil ma bëree ndax dañ ma xeeboon, ma bëree daan sa waay. Yee, mooy combat bi ma njëkk a fàttaliku. Mais mbapat dama ci def lu nekk ci banlieue bi.
Waaw. Ñaata defet nga am ci mbapat?
Mbapat nag, wax dëgg fa Yàlla, musuma daanu mbapat.
Léegi lan moo waral loolu nga bëre mbapat? Xanaa bëri woon lu mat 30 combat mbapat?
Man mbapat musuma, man ba ma dalee bëre ba léegi musuma bëre ak sama morom. Man musuma bëre ak sama morom.
Ñi nga bëre yàlla doon man.
Ñëpp ñoo ma magoon, ñoo ma ëppoon, mais dama amoon benn sañ-sañ boo xamante ne ak benn ful bu doon topp sama ginnaaw boo xamante ne nekkul woon lu ma mën, lu Yàlla def la si man rek.
Mais est-ce que ful boobu taxul woon mbëri bañ laa daan? Parce que est-ce que nekkul woon da ngeen doon yàq mbapat yi?
Non, pas.
Mbër jekku la ñu du xaañ ko wala ñu.
Man mbapat, man danga may laaj Père Tafa Gueye zibileem. Boo gisee Père Tafa Gueye nga laaj ko zibile, sa zibile bi nga mujjee def.
Colobane xaw ma.
Yee, nga laaj ko Siteu lan la fa def. Yee, man bëri dafa nekk sama yaram, dafa nekk ci man, loolu doole ci man. Yee, man li ma bëri mbapat bëreeguma sax arène. Yee, mais li ma la mën a xamal daal, mbër laa.
Mbër nga. Mbër yi bëri arène bi, kan ak kan nga si xam koo xamante ne laale ngeen mbapat?
Non, mbër yi bëri arène am na ñu ma laaleel mbapat, mais man ñi ma fekk arène ak niveau bi ma toll. Yee, man ñooñu man fekkante wu ma ak ñoom mbapat, ñooñu fekk na instant dugg nañ arène. Yee, mais man ñi ma bëreel mbapat ñëpp, xaaj bi ñëpp xam nañ ma quoi. Yee.
Lansar rek nga mas a nekk ci écurie wala avant Lansar am na foo nekkoon?
Man Diamaguène laa njëkkoon a nekk. Am na benn écurie bu ñu waxoon écurie Jaksaaw. Jaksaaw. Yee, écurie boobu moo fi njëkk a nekk, ñun ñu jàngee fa bëree. Yee, di nuyu suma benn grand frère bu ñu naan Pape Kane. Yee, foofu lañ njëkkoon a nekk temps yooyu. Temps yooyu boobu ay ñoom Siré Seras ñoo fi nekkoon, ay ñoom Aliou Gaynde, ñoo ñu jàngal bëre. Yee, ay ñoom Baye Gora, yee, bari woon nañ. Mais foofu lañ jógee. Après bi écurie boobu tasee si laa ñëw Lamsaar, mais Lamsaar laa mos a nekk. Yee, ci bi may bëre arène foofu laa jàngee aussi tamit lu bari. Yee, fekk fa ñoom nees moom fa indi. Fekk fa ñoom Nekkurel, ñoom Tidiane Faye, ñoom Fëgala.
Ay ñoom sentel ñoo ñu jàngal ñu bëree. Yee, yàgg na. Waaw.
Sa diggante ak mbëru Lansar nan la demee?
Ñooñu, ñii samay mag lañ, ñii samay papa lañ. Yee, ñi fa gën a nekk xale nekk samay raq. Waaw, nekk sumay waay, nekk suma lépp daal.
Mais sa diggante ak ñoom ñëpp ratax na.
Lamsar ñëpp famille lañ, benn famille lañ. Lamsar mënoo xam ki tëdd fil, mënoo ko xam ndax ñoom nuñ mel. Boo demee ci fëgg la waxi nopp, nga dem ci nees Tidiane Faye ne ko réel, kooku xolam c'est la même chose. Kooku man sama idole la. Yooyu yàgg naa ko wax. Waaw.
Lamsar def na parcours bu rëy. Léegi dañuy dugg ak yow ci bëre dóor bi, lutte avec frappe. Sa premier combat, kan moo bëre grand combat bi?
Sama premier combat.
Arène.
Est-ce que nekkul Bébé Saloum moo ko bëree?
Mansour Diop Ak Mansour Diop.
Waaw, Bébé Saloum ak Mansour Diop ñoo bëre grand combat bi.
Nga bëre woon ak kan?
Ma bëre woon ak Mbaye 20 ans.
Waaw.
Waaw.
Mbaye 20 ans. Nga jóge fa bëre ak kan?
Bi ma fa jógee bëre naa, xaw ma, Bébé Eumeu Sène.
Bébé Eumeu.
Waaw.
Nga daan ko, jóge fa bëre.
Bébé Eumeu, waaw, temps yooyu, waaw, Bébé Eumeu laa daan.
Nga jóge fa bëre ak kan?
Après bi ma jógee foofu ci laa bëre man ak Mame Balla.
Yaa ak Mame Balla, mu nekk sa troisième combat.
Yee, mooy sama troisième combat.
Nga ñàkk combat boobu noonu.
Combat boobu.
Combat bu nekk combat bu yàgg.
Waaw.
Lan moo waral Mame Balla daal? Daf la dàq bëre wala daf la gën a ës?
Non, Mame Balla champion la. Mame Balla soo gisoon mu daan ma temps yooyu boobu dama ko yeboon babat, fu ma ko fekk dama koy daan. Yee, boobu fu ma ko fekk dama koy daan. Ñu ñëw arène, ma xeeb ko, mu daan ma. De daan bu ma daan, daan bu ma neex la, ndax sama catu ngemb moo laal. Mais combat boobu dama bëgg ñu ma koy tegal ndax combat bu ma neex la. Yaa ngi dégg, Mame Balla kooku dama ko doon jàngal bëre.
Avant ngeen di bëre wala ci biir combat bi?
Dégg lu ma la wax, moom xam na ma bu baax. Kooku dama ko daan fu nekk, fu nekk laa ko daan bapat.
Mu daan la arène.
Mais après ci la suite ma dem continuer yeneen combat yi di bëre.
Continuer yeneen combat yi, ñu bàyyi yeneen combat yi nga xamante ne combat yu ndaw la, nga bëre ak Malaw Seras.
Waaw.
Ñu ngeen ñu yóbbu leen fële Iba Mar, 15 heures 16 heures ñu tëj stade bi.
Waaw.
Avant ñu may ñëw ci combat bi sax, mbooloo boobu Siteu fan lañ la toppee ak lan lañ gis ci yow temps boobu noonu ba war laa topp? Fecc mi la wala lan la?
Waaw, Iba Mar, ma wax la loo xamul ci Iba Mar. Man Iba Mar sama premier combat laa fa bëre ak sama grand combat.
Sa premier grand
Ñaari combat laa fa mos a bëre, premier combat.
Ak sa premier grand
combat. Laa mos a bëre foofu. Kon loolu du hasard. Ma bëre fa ak Malo Seras, ma daan ko jël bu rëy, gis ngeen ni mu demee. Yee, loolu mbooloo boobu, loolu man nekk lu bees si man. Loolu du mujj, dama nekk xale mu topp ma. Loolu dafa yàgg, du tey. Yee, te aussi tamit dama xam ne Yàlla moo ko def si man. Mais gëm naa ne bisa ngi ñëw mu dina ko ci man, def ko si keneen. Yee, moo tax man loolu du ma ko wax quoi. Waaw.
Bi nga daanee Malo Seras, lan nga njëkk a wax ci plateau bi?
Lan la?
Kan nga laaj ci plateau bi?
Ci plateau bi?
Waaw.
Kon bàyyiwuma ci xel de.
Lac Rose nga bëri rek ni nañ ma jox Lac Rose.
Waaw.
Lan te yow ak Lac Rose gis nañ ni temps boobu noonu mosu leen mën a def yéen ñaar comme xaj ak muus, boo leen tasee stade da ngeen nekk di tëkkuwante. Nga daan rek ni nañ ma jox Lac Rose, dem nga ba ne day gaynde gaynde lu xaw ma lan lool. Lan moo doxoon seen diggante?
Ci temps boobu moom moo fi nekkoon. Yee, ma bëggoon ko bëre ak moom. Yee, mais pour l'instant man moom gisuma ko quoi.
Gisoo ko, lu tax?
Yee, maa ngi koy ñaanal aussi tamit, li ma dégg ne mooy métti si moom, ma dégg ne dafa am blessure, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko yee wér, ndax Baye Fall la. Waaw.
Lan moo taxoon nga bëggoon a bëre ak moom?
Non, instant boobu dama ko bàyyi woon xel rek, dama ko bàyyi woon xel rek, bëgg a bëre ak moom rek. Yee.
Parce que da ngaa yaakaaroon ne soo leen bëree da nga koy daan.
Yee.
Voilà.
Mbër buy tax ngemb rek si làmb ji, man gëm naa ne bu ñu bëree dama lay daan. Yee, mais boo ma daanee ma gëm ne daan nga ma.
Ñu tëbaat yeneen combat, ñu xëy xëy Siteu jël Sa Thiès, ñëpp ni nag du làmb. Lan moo la dugaloon ci Sa Thiès?
Non, làmb rek moo ma dugaloon ci moom. Làmb rek ñu bëre, ma ñëw wane sama fulla ak sama fayda, suñu borom xañ ma, ma gëm ne noonu la.
Combat bi taxaw, ñu leen ciy dégg, di ci dégg say nit ñu naan ñu ngi tooñ waa kër Sa Thiès. Sa des fois Sa Thiès def sortie, des fois papam def sortie. Est-ce que tamit loolu lu waroon na avant combat bi?
Ah, bu dee Yàlla rek moo Yàlla dëgg rek la bëgg. Man Sa Thiès mosuma ko gis, mosuma gis Sa Thiès si combat boobu. Et jour làmb ji lañ daje. Sa Thiès ay signature gisante wuñu, sama dernier signature lañ gisante. Yaa ngi dégg, ba jour combat bi man Sa Thiès du dox sa bañ daje.
Kon man kooku talu ma ko def lenn si àdduna.
Mais bi nga jëlee Sa Thiès, gëmoon nga ni mën nga ko daan?
Ku dul kooku gëm naa dama koy daan.
Ak fi nga egg Sa Thiès, lan moo tax daanoo ko techniquement?
Waaw, mais lamb la rek, lamb la rek. Lamb bu ñëwee moom, boo waree daanu moom da ngay daanu rek. Di koy ñaanal victoire bi mu continuer di koy jig rek.
Mu continuer di ko jug. Nga bëre ak Sa Thiès, jóge fa bëre ak Zos. Bi nga daanee Sa Thiès, Zos nga jël dóor ko mu daanu. Dimanche bi yaakaar naa ne dafa ñëwaat, xaw ma samedi bi nga tase ak Balla Gaye. Nees war a bëre, nees moo waroon bëre wala kan moo waroon a bëre?
Waaw, nees ma doon bëre.
Nga dem di ko tëkku Balla Gaye numéro 2. Foo teg loolu? Rakk ji daan la démb, barki démb, tey nga bëgg a tëkku mag.
Waaw, dama ko waroon a tëkku rek, ma tëkku ko. Balla Gaye dafi tëkku ay magam te bëre ak ñoom ba daan leen. Man tamit dama nekk booy, dama koy tëkku.
Tëkku, foo teg tëkku Balla Gaye?
Xanaa ci tëkk si teg ko ci cadre mbër rek, gëm ne damay bëre ak moom.
Tooñ nga ci jublu woon wala da ngaa gëm da nga dama ne tooñ nga ci jublu woon wala da ngaa gëm ne da ngay bëre ak moom?
Non, tooñ amul. Nit lépp lu mu def rek am na lu tax. Yee bëgg a bëre ak moom kese moo waraloon ma def ko, mais du keesoo tooñ. Balla Gaye champion la. Yee Balla Gaye kenn du ko tooñ.
Simlaay